Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñi teewlu yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell boobu, di ñaan Yàlla li ci nekk di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen ñaareelu jotaay bi ñuy ànd ak yéen ci Alxadimiya TV, mooy ay waxtaan yoo xam dafay jëm ci wàllu diine, rawatina lu jëm ci li ñu toll muy wàllu koor. Bu ko defee tey nag ñu bëgg a ñëw rek ci ñaari tomb, mooy yi nga xam dañ koo sopp ci koor ak yi nga xam dañu koo sib. Bu ne lu ñu sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee day tax mu gën a mat, tax mu gën a bari aw yiw, waaye ñàkk gaa def du tax ñu ne koor ga yàqu na. Donte am na ci yoo xam nag boo ko bàyyee mën naa àggali ci bàyyi, mën na laa àggali ci bàyyi loo xam ne dafay lu war, dafay waru gar. Jataay bi jiitu ñu ngi doon junj ni ñaari xeet la, dafa am lenn ci borom xam-xam yi ñu ko tuddee ay sunna, am ñu ko tuddee yu ñu sopp. Comme sëriñ bi ñett yi moom da ko tuddee sunna ci am njàngaleem ci Tasawudu Sixaar. Seyxul Xadim mi ngi naa masnuunu fo salaasatun inda labib taajiluna alfutuura min baxdi alxurub wa saani taxiiru suxuuri layla saalisuha kaful lisaani xawla. Mu wax ni teel a dog ak yéex a xëdd ak bàyyi waxi caaxaan. Te itam teel a dog googu boo demee ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy li ñu tuddee as-sunnatu nabawiya, da ngay fekk moom itam mu ko ciy jàngale naa nit ñi duñu denc ci aw yiw li fi ak ñi ngi teel a dog. Muy xadis boo xam ne ko ñuy wax Sahl Ibnu Saad di saxaabi yu moo ko génne, te al Buxaari ak imaam Muslim yëpp génn nañ ko. Yonent bi wax ni laa yasaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitr, nit ñi duñ denc ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog. Naka noonu bu ne bàyyi waxi caaxaan ak jëf-jëfi caaxaan yëpp itam day tax nit ki ay tuyaabam gën a mat, li muy fàggu ci weeru koor mu mën koo am. Ndax ni ko Sëriñ Tuubaa daa waxee radiyallahu taala anhu, naa lu mat a def moo fi am ak lu matul a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay jëriñ fii di la jëriñ fa ñu jëm. Li matul a def mooy ay caaxaan, ndax mooy loo xam du la jëriñ fii du la jëriñ fële. Li ëpp a def nag moo di ak mooy Yàlla, mooy loo xam da lay yàqal fii di la yàqal fële. Kon nit ki lépp loo xam ne amalu ko ay njariñ baaxul ci bépp jamono, waaye weeru koor da cee rawati. Ndax weer woo xam ne occasion la ngir mën cee fàggu aw yiw, yow ngay dàkk ay caaxaan ngir di ko ci def. Ndax bari na ñoo xam ne bala ñoo wut lido wala lu mel ne ay xeeti demier wala voré yëpp weeru koor dafa ñëw. Bañ nañ ko jamono yëpp, waaye nag weeru koor bi nga xam ni weeru fàggu ngëneel la, kon loolu dañ ko ciy gën a bañ. Bu ko defee bokk na ci yooyu nga xam dañ koo sopp itam ci weeru koor mooy doge ak lu tooy. Dañ naa bu fekkee am nga tàndarma moo gën, bu fekkee amoo ko nga góox góoxi ndox, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa defee. Xadis Ibnu Anas wax na ko ne Yonent bi alayhi salaam kaanu yuftiru ala rutabaat, daf daa doge ay tàndarma qabla an yusalli, njëkk muy julli la itam la ko daa def. Fa in lam takun rutabaatun fa ala tamaraat, ndax ñaari xeeti tàndarma moo am, mooy tàndarma ju tooy ak ju wow. Bu amul tàndarma ju tooy mu doge tàndarma ju wow, bu fekkee amu ko nag fa in lam takun xasaa xasawaatin min ma, dafay góox ay góoxi ndox. Loo tax ñu di ko amul tàndarma kon mën nga doge ndox. Bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko itam mooy ñaan. Diiru bëccëg bi ngay woor yëpp mën ngaa ñaan, ndax jëmmi woor ci boppam rek, jëmmi koor gi barabu nangu ñaan la. Alayhi salaatu wasalaam waxoon na ñett ñoo xam ne deesul delloo seenu ñaan. Nee na ki woor ba ba muy dog, ak imaam ji maandu, ak ku ñu tooñ. Ndax ku ñu tooñ itam daana wax ne na ngeen wattandiku ak ñaanam, wattaqi da'watal mazlum fa inna da'watahu la yurad la turad. Ki nga xam dañ koo tooñ ba xolam tàng, saa bu ñaanee rek ñaari lam ñaan suñu borom du koy def. Loo taxoon yonte bi waxoon ni salaasatun la turaddu da'watuhum as-saa'imu xatta yuftir, al aadilu wal imaamu al aadil wal mazlum.
Kon ki woor ak kooram des na nangu ñaan, loo tax ñu bëgg itam bëccëg bi yëpp mu ciy ñaan. Rawatina waxtu wu dogee, dañuy wax ni waxtu wu dog itam ba tey waxtu wu nangu ñaan la. Alayhi salaatu wasalaam ba tey ci benn xadis wax na ne inna lis-saaimi daawatan la turad, inna lis-saaimi inda fitrihi daawatan la turad. Nee na ki woor de waxtu wu muy dog am na ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo. Loolu tax nag ñiy bëgg ci waxtu dog ngay ñaan ak njéggal. Loolu tax ñiy dog di faral di ñaan genn ñaan goo xam ne yonente bi moo ko doon ñaan ci waxtu dog, naa allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqart. Nga xam da ciy ñaan suñu borom ak njéggalam ak itam ni ko yow rek yaa tax ma woor, ndax suñu borom daa wax ni as-sawmu li wa ana ajzi bi. Dëgg la, jëfi jaamu Yàlla yépp Yàllaa ko moom, waaye koor nag fonk gum ko fonk moo tax mu jagleel ko boppam, daal ni koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Waaye bu la neexee ba tey itam nga ñaan ak jàng, nga jàng ak ñaan goo xam ne sëriñ bi moo ko def, moom da ko tëgg ci ay bayit, waaye ñaan googu yonente bi daa def ci waxtu dog rek moom la jël def ko ci ay bayit yoo xam ne ku ko man ba tey baax na, waxtu dog mu koy jàng. Xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li risqan bihi aftartu falaka waxdaka ilaahi sumtu summa bi qudratika xad aftartu falixfiran jamia ma qaddamtu yaa xaafir danbi wa ma aqartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilaahi laa ilaha illa anta qini adaabaka almujalla yowma alqiyaamati bi jaahil Mustafa wa salliyan alayhi summa sharrifa. Ñaan googu boole na ñaan jéggaluk sun boroom ak wéetal sun boroom yépp dugg na ci biir. Boo ko defee nga koy ñaan ci waxtu dog, loolu mën naa waral sun boroom effacer la say bàkkaar ba mu set wecc, te kenn ku nekk soxla woon na ko. Sopp nañ ci weeru koor itam lépp jépp jëf ju baax joo daa def nga gën koo ful, gën koo baril, lu mel ni saraxe ak lu mel ni ki jàng alquran, ndax alquran dañ koo wàcc ci weeru koor, da cee ëpp ngëneel. Te Yàlla bi mu nee ci weeru koor lañ ko wàcce itam dafa wax ni ak njub lay gindi nit ki jëmale, waaye itam lépp lu nit ki soxla ci ay leer lépp mi ngi ci. Ndax alquran am na ay secret yu ci nekk yoo xam ni nit ki jàng gum koy jàng di ko saxoo, loolu mën naa dem ba sellal ab xolam, bu ko defee mën naa xam lu bari ci mbooti alquran. Shahru ramadan allazi unsila fihi alquran, ba noppi ne hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda. Kon ak njub la, képp koo xam da koy jàng mën na koo génne ba teg ko ci yoonu njub. Bëgg nañ itam li ñuy tuddee iftaaru saimin, lépp loo xam ne mën nga koo dimbalee ki néew doole ba amul lum dogoo, bu fekkee amul lum dogoo nga dimbali ko ci lim dogee, jox ko lum dogee, loolu itam lu bari lu baree bari ay tuyaaba la. Ndax ku ko def alayhi salaatu salaam ne woon na suñu borom dana la jéggal say bàkkaar, goreel la ci sawara, ba noppi itam ka nga jox ndogu koor ga lam ci am ci tuyaaba da nga am lu ni toll yow itam, te du ko wàññil ci la mu yor dara. Faman aftara fihi saaima kaana maxfiratan li dunubihi wa itqa raqabatihi min annaar wa kaana lahu misla ajrihi wa lam yanqus min ajrihi shay'un. Lam am ci tuyaaba day am lu toll ni moom te du wàññi ci la ko suñu borom defal dara. Bu ko defee di taxaw guddi yi itam di naafila, li ñuy tuddee tarawiixu ramadan, mooy naafila yi ñuy def guddi gi. Kooku itam dañ ci yeete di wax ni moom baax na jamono bu nekk, du caagi ne dañ koo jagleel weeru koor rek, waaye weeru koor def ko ba tey dañ koo sopp, ndax lépp lu nit ki di def ci jëf yu baax dañ ko koy fulal, loo tax ñu gën koo bëgg ci weeru ramadan. Naka noonu day am itam ñu gis ni ci ramadan rek la ñuy faral di ko def jullik mbooloo, waaye kenn ko kum ci soob itam mën na koo def ba tey jullik boppam. Loolu jamono yonent bi alayhi salaam ñu ngi wax ni amutoon comme niñ koy defee jullik mbooloo nii, waaye nag ci sunnatu saxaaba la dugg, ndax Seydina Umar ibn Xataab bi mu nekkee amirul muminin wax nañ da daa def bu duggee ci jàkk ñu julligee ba noppi kenn ku nekk beru ci ab ruqam di naafila. Mu ne lii buñ ko defoon jullik booloo moo gën. Jiital ko ñuy wax Ubay ibn Kaab muy jiite nit ñi ñuy naafila, foofa nag fa la sosoo ñu koy def jullik mbooloo. Waaye moom it dañ koo sopp ci weeru koor, waaye doxul diggante nit ki kooram baax ak ñàkk a baax. Bu ko defee nag loolu yëpp dafay duggwaat ci la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ni kon weeru koor boo ci dugg da ngay am dogu gu ma sëkk, mooy fas yéene di taxaw bëccëg yi, maanaam di taxawu guddi bëccëg yi ci di ko woor, waaye di taxaw guddi yi ci di ko naafila. Ni ko ko def sun borom dana ko jéggal li weesu woon lépp ci ay bàkkaaram. Man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min tanbi. Ku taxaw ci ramadaan ci di ci fàggu tuyaaba sun borom dana ko jéggal ci ay bàkkaaram la weesu woon.
Kon mel loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci yi nga xam ne moo jëm ci yu ñu sopp ak yi nga xam ne taamu nañ ko. Bu ko defee li nga xam dañ koo sib nag, lu ñu sib buñ la ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee mën naa am koor ga du yàqu, waaye nag mën naa wàññi say ngëneel wala tuyaaba wala yiw yi nga xam ne moom nga ca mënoon nar a am. Kon jëf yu ñu sib dafay wàññi ay bàkkaar, waaye nag teewut mën naa bañ a yàq, mën naa bañ a yàq koor. Bokk na ci yooyu lépp loo xam ne dafay àggale nit ki ci ak dog, lu mel ni ki booy gàllaxndiko wala ngay saraxndiko ci am njàpp, dañoo bëgg nga def ko ndànk, ndax saraxndiko bu ëppee bu jaaree ci paxi bakkan yi mën naa dem ba dugg ci ak put, te ba fa àggee boobaa koor gi day yàqu. Moo tax ñu wax ne bu fekkee da ngay gàllaxndiko ak di saraxndiko nga def ko ci anam gu yam. Ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digal naa ko booy saraxndiko na nga ko def bu baax lu dul dangaa woor. Wa baaligh fil istinshaq illa an takuna saa'ima, na nga ko def bu baax lu dul dangaa woor. Kon ñenn ñi nga xam dañoo ragal koor itam niñ koy defee, bëccëg bu xawee tàng rek ñu jël ndox mu sedd teg seen wet di tuur seen bopp ak sël moo ko gàllaxndiko, loolu wóorut, ba yàggee mën naa àggal nit ki ci dog. Bu ko defee naka noonu itam di xalaat mbirum sëy wala di jonjog ay jigéen wala di jegewanteeg ñoom ci anam goo xam daal mën naa tax nit ki génn masiyu, loolu itam dañ koo sib. Am na koo xam ndax xam na boppam, moom xam na ne saa bu jigee jigéen wala mu xalaat lu ci jëm moom dara du génn ci moom, bu dee kooku dañ koo sib ci moom. Waaye am na koo xam dañ koo araamal ci moom, mooy ki nga xam ne ñaaro du ko def ba génn ci te dara du génn ci moom, lu mel ni masiyu, ndax bu fekkee daa xalaat mbirum sëy wala muy jonjog jigéen ba masiyu génn ci moom, boobaa kooram day yàqu. Waxuma la man yu nag, man yu moom mooy sobe su mag sa nga xam ne bu génnee moom dafay waral sangu. Kooku moom bu fekkee daa génn ci moom, moom day dog kooram ba noppi itam dafay kafaara. Kafaara yegg seegun ci, buñ ca yegsee incha allah danañ ko leeral. Waaye ki nga xam dafa ba mës yu rek génn ci moom, mës yu mooy li nga xam ne mooy jiitu bànneex bu mag ba, kooku boobaa moom dafay yàqu kooram, dañuy wax ne faaw mu fay bis bu fekkee ci ngirum imaam Malik la. Bi ci topp mooy mus lu mel ni ki aw ñam, koo xam dafay togg di mus ba xam saf na xorom wala déet, mu koy teg ci làmmiñam di ko yàbbiwaat wala ba mu koy góox di yàbbiwaat, loolu ba tey dañ koo sib. Wala ki nga xam day defar bisaab wala daqaar wala yu ne demee di xool ba xam saf na suukaram déet, diñ koy defee léeg-léeg di seex ak yàbbiwaat, loolu dañ koo sib ci weeru koor. Naka noonu soccoo socc bu tooy itam, ndax xam nga socc bu tooy dafay am ndoxum boppam moo xam ne moom la àndal. Yow mi socc ndox moom bu fekkee rëcc na ba jàll ci sa ba àgg ci sa put rek, boobaa dafay yàqu koor. Loolu tax boo déggee itam lu mel ni ki borosu patu ñenn ñi naa dañ koo sib, mooy loolu, ndax pat ci boppam dafa am cafka boppam. Cafka googu nga xam ne moom lay àndal nag, bu fekkee da ngay wan ay tiflit wala dara mu àndaale ci dugg, boobaa mën naa yàqu koor, ndax daa bokkut ak xeetu ndox ma, moom cafka ak boppam la. Loolu tax ñenn ñi ne patu ci bëccëgu weeru koor moom itam ba tey dañ koo sib, donte am nañu wax ne dara néewu ci. Naka noonu itam wan na ay lor, koo xam ne ay tiflit day faral di dajale ci gémmiñam mu koy wan, loolu ba tey dara néewu ci, bu fekkee àndul ak dara nag, comme ko doon socc socc bu tooy wala ko doon patu, ndax bu wannee ay tiflitam boobaa loolu mën naa duggaale ci biiram. Bi ci topp mooy lu mel ni ki laal parfum, xeet yu neex yi, moo xam laal parfum la, moo xam cuuraay la ak yu ni demee, yooyu itam dañ koo sib ci weeru koor nga koy xeeñoo. Waaye bu fekkee day barab boo xam danga ciy liggéey nag, lu mel ni koy jaay cuuraay wala koy jaay ay parfum, yooyu xeeñ ngam lay xeeñ boobaa dara newu ci. Naka noonu yow mi nga xam dangaa nekk ci barab bu am poussière, lu mel ni ñuy liggéeyee ciment wala ay plâtre, ndax xam nga yooyu nit ki da koy noyyi mën naa jàll ci biiram, bu fekkee ke ci liggéeyee la may nañ ko ko, jéggal nañ ko ko, dara newu ci. Boo demee ci borom Ibnu Ashir mi ngi wax lu mel noonu. Waaye nag bu fekkee ku ci liggéeyul la nag moom dañuy bëgg mu sori ko. Lépp loo xam ne am na xet gu neex ak seex ci gémmiñ itam loo xam ne dafa lewet, loo xam ne amul genn caf ko, lu mel ne daakaande yu ni demee, kooku seex ko dañ koo sib ba tey ci weeru koor. Kon yooyu bokk na ci nga xam dañ koo sib ci weeru koor, moom itam muy loo xam ne boo ko defee du tax koor gi yàqu, waaye nag wattandiku ko mooy gën, ndax mooy tax yiw yin dige ci weeru koor ak li ci nekk ci ay ngëneel yépp nga mën koo am. Kon xam naa boo ko defee jotaay tey bi itam foofu lañ koy yemale. Bu ko defee di sant ki nga xam moom lañu àndaloon ci caméra bi mooy Serigne Moustapha, ak ki nga xam ne mooy jëwriñ itam ci liggéey bi di Serigne Mor Touré. Ñoom itam ñi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom defee leen ndam ci liggéey bi te dajal leen ci ngërëmal Xaadimu Rasuul. Ndax mboolem lu jëm ci tasaare xam-xam rawatina ci njàngaleem sëriñ bi, boo duggee seen site bi yëpp da nga ko fi fekk, lépp da ay njàngale yoo xam dafa jëm ci diine ak jëm itam ci cosaanu yoonu murit.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal mboole mbokk yi nga xam ne ñuy topp yëpp itam, suñu borom nangul ñu suñuy koor te fëlal na ko, àggal nu, làqal na ko foo xam ne yàq du fa yegg, lépp mu def ko sababu sunu texe àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon in uridu illa al islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.